Maaleykum sama gars yi, ah, sama coach, ah, ñu ngi ñëw fii Pikine, sama secteur. Maa ngi fi sama koñ Pikine Ridis, tali bu mag, waaw, centre commercial bi Power Fitness, ah, ñoom Mbaye Ndiaye, gars yi fi nañ nekk, ah, ñoom Ndoye. Ñu ñëw fi nag di présenter benn émission ci beneen facette, mais bii pas du coach, ah, mais dañuy ànd ak coach Mbaye Ndiaye, moo koy coach, mais du coach de benn animateur laa leen indil, Cristiano lañ koy wax, ah, moom mooy animateur yi, nee na moom mooy Cristiano animateur yi, mooy booba, ah, jaar na 2STV, léegi muy Télé Sénégal. Ñu ñëw ànd ak moom fii émission sama coach, tourné benn affaire bu nice ak moom, xool ba xam ñoom dinañ sport wala duñu sport. Ñu dem.
Da ngay dem ba compte cinq. Ma compte, nga defaat ma compte waat cinq. Après nga tànn nii. Ma compte cinq.
Waaw waaw. Jërëm.
Une, deux, trois, quatre, cinq, six. Une, deux, trois, quatre, cinq. Tendu. Nga tàllee ko carrément. Une, deux, nga koy tàllee ko. Trois, quatre, cinq. Après avant cinq. Demal. Une, deux, trois, quatre, cinq. Jóg.
Waxuma gaay de.
Une, deux, trois, quatre, cinq, six. Une, deux, trois, quatre, cinq. Tendu. Une, deux, trois, quatre, cinq. Stop. Une, deux, trois, quatre, cinq. Marche, waaw, soufflé.
Yesaay, yesaay, sama gaay, fu Abdou yi toll? Boga, maa lay nuyu.
Mënatuma dara.
Boga, maa lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay, Matar.
Maa ngi Boga bi dafa dem de, gars yi la est-ce que.
Sama coach Mbaye, maa ngi moom miinante nañu.
Mais vraiment ma kontaan ci fekk si bi ngeen ma fekk si ci salle bi. Fii moom vraiment sama kër la. Yaakaar naa ni sax fan yi laa xaw a raar coach, ba tax na bi ma ñëwee xam naa ni fayee ko na loolu. Mais man tous les jours maa ngi ci salle bi di ànd ak suma coach Mbaye Ndiaye bi nga xamante ni si, ah, coach yi bari nañ nag, mais mooy star bi.
Animateurs yi ñu ne gars yi dañu yambar. Est-ce que mën nañu yëngatu ci salle bi, ñu ñëw ànd ak yow fekk si la fii? Mbaye, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax Matar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar.
Mais Mbaye, si loolu ne namu naa la, sama copain la nag.
Di leen wax xam affaire bi nice na, gars yi ñu ngi leen suivre bu baax. Tey àndoon ak kii nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo animateur yi, Boga Mbaye, mu ñëwoon ci salle bi, ñëw seet si woon ñu quoi en fait, yeah.
Ñu ñëw fii ànd ak yow fekk la Boga, nga xam ni xam nga gars yi dañ ko xam, mu nekkoon 2STV, après mu dem Télé Sénégal, muy entraîné fii. Lan lay def? Ñu gis yenn stars yi wala yenn ñoo xam ne gars yi dañ leen xam, ñu ñëw fi di entraîné, lan lay def?
Non, day nekk loo xamante ni on est tous des humains après tout. Bu ñu génnee ci télé bi tamit ay nit lañ comme ñun, ñun ñëpp. Ñun dañ leen di bëggee, ñun ñëpp ñooy bokk di nekk chaque jour quoi en fait. Boga xam nga su ñoo bokk frère, sama frère la, dañoo yàgg, du tey. Xam nga ñu yàgg nekk en même temps, muy doomu géwél, may doomu géwél aussi. Xam nga ñoom Pa Waly de passage, tim Waly Seck bi yëpp maa ngi leen di bëggee xam nga.
Mais lan la doon entraîné? Moom dafa mel dafa yembar en fait. Boga lan la doon entraîné?
Non, Boga du yembar na, parce que Boga boo xoolee bu njëkk dafa amoon masse bu bari, graisse bu bari. Xam nga après par la suite la ñëw, bu mu ñëwee ci salle Power Fitness bi fii, ma koy entraîné di ko defal ko cardio, parce que nit moom lépp lay entraîné moom bu sa xol baaxul moom bu yow nga def toog. Cardio moom mooy lépp, nekkul na nekk da ngay ngand wala nga ponkal, mais l'essentiel amal cardio bu baax. Te moom Boga macha Allah jeune la, am na taille.
Mu toogee nii dafa sonn, moo dem Boga dafa sonn instant bi.
Instant bi nii xam nga laal na cardio bi, xam nga jógee cardio bi laal tànk yi, parce que muscle ci suuf moom il faut muy dëgër, bu suuf gi dëgëree rek ci kaw gi day mën a téye kaw gi. Xam nga instant dañu waaj a dem ci abdominaux yi quoi, yeah.
Mais bon, lan ngay conseillé sa yeneen mbokk yi animateur?
Mais ñu def sport parce que baax na, même bu dul dara wér gi yaram bi mu lay may. Et puis da ngay am énergie booy def sport, sa baat, ndax ñun suñu baat moom la ñuy liggéeyee, sa baat dafay wér, sa xol day baax, da ngay am hygiène de vie bu baax, sa deret dafay circuler. Képp kuy animateur na nga daw pour sa coach boo xamante ni si day mel ni coach Mbaye wala coach Matar, su ko defee ñu leen di defaral seen ay yaram, ndax même bu dul dara après mag dafay ñëw, te boo jëmee mag li nga doon def sport mooy tax nga dëgër. Kon c'est très important.
Mais tànk yi oyof na, jugal ma xool tànk yi oyof na, jugal. Instant bi jug yomb la de. Waaw, mais gars yi, gis nga ñu ngi woon salle bi Power Fitness Pikine tali bu mag, Mbaye Ndiaye nekk di liggéey liggéey bu am solo moom it. Damay ñëw moom sama coach, mais tey Boga nañ seet si. Dañuy dem ah mu sangu, après ñu continuer waxtaan bi. Jaaroon na 2STV, xaw ma lan la fa jotee ak Omaro nag. Waa déedéet, may dégg léegi.
Mama chérie boy di ko bëggee. Mas borom Khombole, mas borom Khombole, camiñal da baay mas rakk ma di wooma woo naa la.
Salaamaaleykum Cissé.
Ousseynou Fall bon Daka Gore.
Façon nuyu waaye façon nuyu laa mos a gis bu ma juddoo.
Ousseynou Fall bon Daka Gore. Mama chérie boy di ko bëggee.
Jóge nañ saal, ñu ngi nii ci biir kër gi.
Waaw.
Dañuy dem nga sangu.
Waaw.
Avant ñu sangu, xaa ñu xool ñu nekk ci kaw.
Ah, da ngeen maa bëgg a topp bu ma mësaa jógee salle ni may def.
Man waa lañ dem.
Sama maam mi ngi noonu.
Ah bon.
Maam Boy.
Maam Boy, Maam Boy, ñu ngi lay nuyu.
Ñii ne maam dañ lay pikir si. Maam ñi dañ lay pikir si de.
Laaxatu ko am saa yi mu ngi ci waañ bi. Ah yow saa
la lekk gi. Ah.
Bon, looy def ci waañ bi yow?
Léegi defaral ñu añ, man fi ne mënatuma dara.
Non mais léegi yow da ngay jógee sport rek ñëw dugg ci waañ.
Lay lay la Matar, man su ma jógee sport aw ma fenn escale fenn fu dul ci waañ bi.
La moo tax?
Xam nga géwël laa fonde. Non, bu ma ñëwee lépp lu nekk ci waañ bi dama koy ramasser. Ceeb, mburu, soos, lu ma fekk ci waañ bi rek dootuñu ko
Mais xam nga ne ci kër gi man dama fi gisul kenn quoi.
Waaw.
Loo tudd?
Soda.
Lan nga ci Boga?
Boga sama rakk la, rakk bu baax ci man sax.
Ah bon, tey dañu ñëwoon seet si ko quoi. Ak sama émission sama coach.
Seet si ngeen bu baax.
Lan ngay wax ci Boga?
Baax rek, yaru. Te respecté ñëpp nag. Respecté ay ndeyam, respecté ay magam. Xàmmee yaayam, xàmmee papam, jox ñëpp cër.
Ba nekkul ci kër gi, ba nekkul ci kër gi di perturber gars yi ak yooyu, xam nga rek. Di yokk son yeeg comme animateur la, xam nga dañuy bëri bruit.
Déedéet, Boga moom jox na ñëpp cër, teye na, yaru na, respecté ay magam, ay ragam, jox ñëpp cër.
Waaw.
Dëgg Yàlla, kaf ak ree, yaatal ñu.
Boga sa xarit la?
Waaw, non, du sama xarit, sama frère la, presque ñoo bokk ndey ak baay.
Ok, mais tey ñu ñëwoon seet si Boga, def ak moom émission, lan nga ñuy wax waa Lantino TV ak lan ngay wax Boga?
Waaw, encouragement la. Ba pare ci àdduna jeune buy liggéey gëm ko yombatul. Ba pare liggéey ak qualité ak image yombatul tamit. Kon bu ñu gisee yow nga koy def, surtout Matar, nga xam ne yàgg nga ci sport, ba pare en plus li ngay def xam nga ko, maîtriser nga ko, kon dañ ciy am kontaan bu rëy rëy. Waaw, loolu moom am nañ ci kontaan.
Sa dernier message lan la ak Boga, loo koy conseillé?
Waaw, Boga sama frère, presque saa bii daw ci moom mooy daw ci man, te nit ku dëggu la, dara yëngulu ko. Bi ñu jàppee ba léegi démb la, tey soog a ñëw. Nit koo xam ne ku respecté ay nitam la. Saa yi bu toogee ci àdduna bu ñu gisul day yëkkati téléphone am woo ñu, te yëg yi rek moo am solo ci doomu nit. Bu la nit yëgee rek sonal la quoi, mais ku la yëgul tamit dalaa noppal. Nit ku sincère la, nit ku dëggu la, nit ku xam àdduna la, nit ku dal la.
Waa gis nga sama copain la nag, ñoo yarandoo màggandoo, xam nga mu nekk jantal gain léegi récemment la nag quoi. Booy champion, maa lay ziar.
Waaw, ñu lay ziar.
Tur bi naka la?
Eli.
Eli, lan nga ci Boga?
Boga sama cousin.
Ah bon, tey ñëwoon seet si ko, lan nga ñuy wax ci Boga?
Waaw, boo nekk na nit boo xam se ni vraiment c'est une personne simple, correcte, am respect ci nit. Man magam laa, mais daf ma respecté, jox ma cër. Donc tey su ma ñëwee seet si ko, c'est normal que ñu sànni ci ay kàddu parce que xale bu yaru la vraiment. Man boog jox ma cër.
Lan nga koy conseillé ci lu muy liggéey milieu bi?
Waaw, le milieu est un peu complexe, on dirait, parce que jeune la te mi ngi ciy soog a dugg. Donc du coup il faut mu am benn mentalité bu nekk ci moom, maanaam xam li mu visé, xam li mu bëgg aussi, xam aussi fi muy teg tànkam bu baax, parce que jeunes yi en général ils sont tous influencés, te milieu bi dafa nekk loo xam si dafa xaw a doy waar. Donc à chaque fois ne xalaat loolu, di bàyyi xel ci nii am na ñu ko bëgg, am na ñu koy suivre, ñu leen bàyyi xel bu baax ci xol baax ci li muy def, Yàlla incha Allah dina ko jàppale.
Ah jëf champion, mais gars jaay taar bi yaa ngi sëgg téléphone de, xanaa bagage yi, xanaa nam bi ngay waxal gars.
Non, non, daa am lu may waxal mais ziar naa de.
Maa lay ziar booy, naka bu?
Waaye naa lépp jàmm.
Lan nga ci Boga yow?
Man Boga mën naa ni suma grand la, suma lépp la. D'après que man moom yàgg na, mais mën naa ni moom a yar quoi.
Ok, dama lay gis fu ma ko gis rek, dama lay gis ci wetam quoi.
Mais loolu la Yàlla def, man ak moom yàgg nañ, mu doon sama grand bu cool. Bëgg lu ma metti vraiment, bañ dalee ànd ba tey maa ngi ciy gis yokkute quoi, man maa ngi ciy gis sama bopp vraiment.
Tey ñëwoon seet si ko quoi, yan conseil ngay jox Boga ak milieu bu mu nekk?
Non, li ma koy jox mooy vraiment mu gëm ci li mu nekk, mu gëm ko rek. Bilaay walaay, bon, xol bi rafet na. Nit doon na nit ko oyof, xam nga. Man yaakaar naa ni, gëm naa ni lépp lu mu jàpp rek Yàlla da ko ciy dimbali quoi. Bu ko ci Yàlla da ko ciy fay xol, te xol bu rafet la, te milieu bii mu nekk incha Allah da ciy avancé quoi, bilaay walaay, ndax Yàlla xol rek lay fay quoi vraiment.
Ok, waa gis nga ñu nekkoon ci gaale bi, gis frères yi, copains yi, xam nga mu nekk lu am solo, xam nga ay mbokk lii lay jëriñ, ah xarit lii lay jëriñ, frère lii lay jëriñ, xam nga gis nañ ko Pikine. Man fii laa dëkk de gars, fii laa farre. Émission bu gën a neex sama émission muy fii, sama koñ laa nekk nag gars. Xaaral ñu dem Boga sangu, ñu ñëw continuer affaire bi, émission sama coach ba léegi ah.
Bu baax a baax, parce que nit ki mën ngaa def dara nga neex ko, mais lu ndaw mu critique la ci bañ la. Waa ñëwul kaañ. Ah, da ngay sara. Waaw, man damay añ dama xiif. Ba pare yéen taatu bool, xanaa ko man géej yi làqatu yi taatu bool la ñu ne. Géej yi làqatu yeeg yooyu. Ama suluxu nag moom sama palaa la quoi.
Non, neex na de. Lan nga ñuy wax ci Boga?
Ku baax, ku baax la, parce que maa ngi moom ñoo bokk li ñuy ñëw. Man animateur la, maa ngi Dakar TV, moom mi ngi Télémusique. Mais saa bu xëyee li may conseillé Góorgóorlu, fexe ba fi nga nekk ñu ràññee la ci, xamal yow yaay kan, xamal askan bi nga bokk. Li fi muy teg tànkam fu raw la woo ma teg sama tànk. Nekk nit ku baax, nit ku généreux. Foo ko gis bëñam ngay njëkk ree ngay gis, buggul kenn am lu ko metti. Boo toogee ñëw di waxtaan sax, boo bëggee ñibbi sax mu mere la, parce que ambiance lay wër, baax, tabe, xaalisam du ko boole kenn. Ni mu mel daal moom zéro faute quoi. Yàlla ko Yàlla lafal cet, lafal ko bépp mboolum ci.
Waaw, salaamaaleykum gars yi. Ah, sama coach, ah, émission sama coach international, ma ñëw ak Cristiano Ronaldo, sama joueur la tuddee boobu nag. Mais bon, xam nga gars yi, ñu ngi fii ah ci beneen numéro, ci beneen facette. Ah, ngeen gis ñu coach yi ngeen daan gis. Tey ñu indi benn animateur bi nga xam ne jeune talent la, mu tuddee boobu Cristiano, mais mooy Cristiano Milim. Mu wax lu doy waar, ah, dinañ ci dugg, mu koy présenté, mu nuyoo ba pare. Bu baax, maa lay nuyu.
Mais bon, ñuy kontaanaat. Yaakaar naa ni depuis ci suba ba léegi ñoo nekk ensemble, nekkoon nañu salle, def nañu sport. Gars yi xam nañ ni ko booy bi dara la du bàyyi. Li tax mu tuddee boppam CR7 Cristiano Ronaldo du hasard. Yéen nag fi mu ne ñu ngi ci kër gi, nga ñëw nag vraiment fekk fi famille bi, fekk fi sumay xarit, fekk fi sumay cousin, fekk fi ñoo xamante ni si tout le temps maak ñoom ñooy nekk. Am na ñu manqué sax ñoo xamante ni si tey ñëwuñu, mais ma leen di wax ni dal leen ak jàmm ci gàlle bi.
Dal leen ak jàmm. Foofu la ñuy duggee waxtaan. Jóge nañ saala, bu ñu ko waxee ñoo yendu, ñëw ci kër gi añ, ñu togal ñu lu neex, ñu añ. Maa ngi ni teg sama kaasu café, ñëw kër Serigne Touba, mu nekk taalibe. Waaw, nekk murid dëgg. Ah, man moom bu ma gisee murid sama yaram day. Waaw, man dama bëgg Serigne Touba, moom mu bëgg Serigne Touba. Ñëw di waxtaane carrière bu baax. Sa début, fan nga jógee?
Di njëkkee ci fi nga laal léegi, muy ñëw dëgg-dëgg taalibe, ndax ñun moom ah Serigne Touba rek la ñu am, Ahmadu rek la ñu yaakaar. Ginnaaw bi ñu juddoo doon ay jullit, judd ci askan woo xamante ni si ay jullit lañu, waaye nag ay murit lañu. Sëñ Tuubaa la ñu gëm, Sëñ Tuubaa la ñu yaakaar, moom la ñu am, moom la ñu wóolu, moom la ñu yaakaar, te moo nu doy fii ak fa nu jëm. Waaw, loolu moom yaakaar naa ni entre parenthèse la boo xamante ni si sunu gëm sëriñ bi moom dañu koy wane. Dëgg Yàlla yonent bi, Sëñ Tuubaa rek la ñu yaakaar.
Waaw, gis nga mu wax moo tudd Sëñ Touba, yëngal ko. Kon dafa bëgg, ñëpp a bëgg Sëñ Touba, amul ko bañ. Donc di ko ñaanal tamit moom ci gëm-gëm bi, gëm-gëm bi gën a yokk. Taalibe mu nekk taalibe, ñu fekk ko muy dund dund taalibe, mu wane ne murid loolu la def, da ngay nekk taalibe. Bu baax ci début bu baax, fan nga jógee? La moo tax nga dugg ci affaire animateur?
Waaw, bon, début bi nag mun nañoo wax ni que dana ko commencé ci école ba muy Supimax. Wala ñu jàngee, wala ñu def 2 ans de formation. Bi ñuy door carrière bi, xamuñu ni woon que dañuy doon animateur. Benn devoir la ñu amoon nga xamante ni si dañu waroon def reportage jëm ci les enfants de la rue. Ñu manqué ku def micro territoire bi, man leen mën naa ko, te boobu maa ngi doon cadreur, maa ngi jàng cadrage ak yooyu. Ma ni leen mën naa ko. Bi ma ko defee mu réussir, sunu prof ne ma am na beneen talent bu nekk ci yow bu dul bii ngay def nii, am na loo xamante ne si Yàlla def na ko ci yow. Ma ne ko lan la? Mu ne ma tu peux être animateur présentateur. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko loolu fan laa ko mën a jàngee? Mu ne ma am na ci école bi. Ñu daal di may viré, ma dem defi ko. Bi ma ci noppee nag, sama yaay xamul ni woon sax que loolu laa jàng, ndax moom dafa ma fayaloon xaalis bu bari pour ma dem jàng affaire cadrage ak réalisation. Ma dem jàng télé ak rajo. Mère bi ne ma ah, yow ma jàng loola nga dem di jàng lu la neex. Daal di ma nag ndeem da ngaa def sa choix, ñun ñëpp fi ne dañuy toog di xool yaa ak sa choix fan ngeen jëm. Ñu tàmbalee carrière bi nag 3STV, site internet, def fa 6 mois. Waaw, 6 mois la ñu def 3STV. Vraiment def fay émission yi am solo, def fa li ci ngéwal, Saturday Night, ah, Ladies and Gentlemen, def fa ay affaires yu doy waar. Yeneen télé yi nag commencé maa gis. Par la suite ci lañ fa jógee dem Dakar TV International, def fa lu guddi gi wax. Diggante bi ñuy tourné lu guddi gi wax ak yooyu, ma dem fi DTV. Bi ma demee DTV, commencé fa góorgóorlu, affaire bi dëgëragul noonu. Période bi may waxante ak waa DTV, ci la ma 2STV woolu, ma dem 2STV.
2STV. Non, avant 2STV damay jaar ci nga demoon nekkoon ak Omar Lo ci seen site boobu ngay wax. Ngeen doon liggéey lu nice, après ñu jékki-jékki rek gis la 2STV, nga dugg biir 2STV.
Waaw, ni mu demee nag mooy wax naa ko fan yee passé ne sama yaay Marème xaw ma ak El Hadj ñoo ni dañoo soxla ay nouvelle tête, dañoo bëgg xale yu tàng jëpp ñoo xamante ni si mosagu ñoo jaar ci benn télé, dañoo bëgg ñoom ñu ñëw Daal di wéyal liggéey bi. Par la suite ci lañ ma woo samay morom ñu ñëw. Bi ñu ñëwee nag, man casting laa duggee 2STV. Mu jaar ci Omaro Gueye, wax naa ko, jaar ci Omaro Gueye, Lamp Gueye woolu ma, ma dem fekk fa ñoom Bijou Ngone. Vraiment jour bi ma defee sama casting, Bijou moo toogoon ci table bi, mu ngi may seetaan. Am na lu ma wax loo xamante ni si man xam naa, moom xam na, Yàlla xam na, mu doon koo xamante ni sama xarit la, Omaro nag moom.
Sama xarit la, maa ngi koy nuyu.
Waaw.
Bàyyi daw bi nag nga ñëw entraîné.
Waaw. Mais der la de.
Du dara, du dara.
Barki Sëñ Tuubaa, war na ma ay vidéo yoo xamante ni si. Non, der la, der la, der la. Waaw, ayca. Léegi nag ñu ñëw, bi ñu ñëwee ñu daal di wéyal. Bi ñu wéyalee nag commencé liggéey, liggéey bu am solo nag ci décembre. Su ma juumul décembre 2019 laa nekk 2STV, mu tombeek Fidak de Dakar, nga xamante ni si 2STV moo ko gagné woon, ànd ak Subatel ak Siscom. Mu nekk affaire bu doy waar, nekk affaire boo xamante ni si affaire bu am solo la woon. Te vraiment bi ñu ñëwee 2STV, xam nañ ni boo yu bees ñëw nañ 2STV, waaw.
Après loolu maa ngi doon seetaan Fidak boobu, ma gis la nga doon def affaire bu nice, maa ngi ko doon suivre, wax dëgg Yàlla. Nga nekk booy bu jàmbaare. Après loolu nga dugg. Après El Hadj lu mu wax?
Waaw, paa bi moom, paa bi dafa neex. Paa bi moom vraiment nekk koo xamante ni su ko bëgg liggéey bi la. Waa ñu koy nuyu de passage, sunu papa El Hadj Ndiaye, di ci nuyu sunu yaay Marème nag, nga xamante ni si mooy ndey di njaboot.
Maa ngi koy nuyu ah.
Moom vraiment képp ku mës a nekk 2STV wala nga jaar fa rek, am nga lu mu dund ak yow loo xamante ni si lu la frappé la. Ba bi mu demee màkk gisuñu, da doon woote di laaj ana xale yi. Ñu koy nuyu moom it, sunu yaay Marème. Après nag ci lañ nekk 2STV di liggéey, di liggéey, di liggéey. Après ba Yàlla nee nag, xam nga moom foo nekk rek, bu fa sa wërsëg jeexee da ngay daal di dem feneen. Ci la Yàlla ne après nag wërsëg bi dafa jeex 2STV, ñu daal di dem Télémusique Sénégal, TNT canal 212.
Non, defal nànk, non, non, defal nànk, coow li foofu la nag. Jékki-jékki woo rek, mais da nga jotee, dégg naa da nga jotee Omaro, affaire yooyu noonu, xam nga ñoom Papa Ndiaye, xam nga sa plateau, affaire bi jaxasoo.
Waaw, Omaro ma fekk fa dër ko gauche droite, taw jël ko mat ko. Non, dañuy tooñ. Xam nga El Hadj Omaro moom vraiment sama xarit la, sama waay la, vraiment sama gaañ la. Moom bi may ñëw 2STV lu bari ci loxoom la jaar, lépp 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 ci loxoom la jaar. Nekk koo xamante ni si ku ma gëm la. Le CR7, le Cristiano Ronaldo des animateurs bi sénégalais di wax, Omaro moom ko tuddee. Bi ma koy tuddee 3S la. Boobu 3STV la ñu nekk, may yëngal mu njëkk ba si yàgg na ma sama doom ji tubaar kàlla mbaaya, tu es le Cristiano Ronaldo des animateurs. Far Yàlla nag affaire bi law. Depuis boobu ba léegi sénégalais yi ñëpp boo waxee ñu ne le CR7, le Cristiano Ronaldo des animateurs, mu doon loo xamante ni si ci gémminam la njëkk a génn. Te vraiment depuis boobu ba léegi dañu ciy sant Yàlla. Ñu nekk fa, nekk ak Papa Ndiaye mi nga xamante ni si moom suma xarit la, suma nawle la. Damay déggante ak moom, nekk fa ak boo yu bari, boo yoo xamante ni si vraiment jàmbaar lañu.
Waaw, mais bàyyi raay, mais jóge bi da nga bañ gars yi diriger la wala nu mu demee noonu nga ni xaaral.
Non, bi may jógee 2S. Boobu sama Yàlla tudd na ni damaa war a dem Télémusique. Boobu xam nga man ni nga ma gisee nii, man du ma xalaat, nekkuma animateur yooyu nga xamante ni dañuy xalaat ay buzz. Man carrière laay defar, carrière. En toute sincérité, bi ma waa Télémusique woowee, nga xamante ni si Ibrahima Khali Seck sama directeur contacté na ma, bi ma woowee staff bi, woo sama xarit yi, ñoom ñëpp bi ñu ñëwee toog, dañoo waxtaan ba trouver terrain d'entente pour ma jógee 2STV dem Télémusique. Parce que Télémusique bi may dem mooy man nitu challenge laa. Dama ni damay dem Télémusique bi nga xamante ni si même bu ko ñaar ñetti nit xamee, ma def fa loo xamante ni si ci la ko 100 personne di xam. Après 2S 2S 2S.
Fay quoi, fay quoi.
Non, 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 non. Non, 2S, non, 2S, 2S la. Xam nga 2S, xam nga Matar, 2S li muy doon doon na ko ba pare.
Waaw, c'est vrai.
2S 2S li muy doon doon na ko ba pare.
Mais indi nga fa beneen touche ci vacances yi, nga indi fa beneen touche bu bees.
Waaw.
Parce que ñoom seen animateur xamuñu woon lool. Ay plateau 17 heures, 18 heures yooyu la leen doon gis. Ñu dem foire nga def fa lu doy waar. Gaa naan booy bi kan la? Maa ngi doon suivre yëpp. Man yàgg naa foofu. Nekkoon naa foofu.
Ba gars yi tuddee ma police de la foire.
Waaw, jeex na.
Vraiment.
Mais mënoo fa liggéey liggéey bu am solo boobu, jékki-jékki rek quitté noonu dem te amul bruit tamit foofu tamit saa nañ.
Non, xam nga tey jii fooy jugee rek, peut-être da nga fay jugee ak jóge boo xamante ni si jóge bu rafet lay doon, wala nga jóge fa ak jóge boo xam jóge bu ñaaw lay doon. Mais man tey jii awma problème pour dem 2STV.
Mais buñ la waatoon ni doo dem?
Non, si, non, buñ ma waatee.
Non, mais waxal rek saa waay.
Non, fi mu ne moom ku ma woowaat, ku ma woowaat.
Waaw.
Yee Matar, ku ma woowaat di nga fay xaalis bu bari. Barke borom Tuubaa.
Mais El Hadj Ndiaye bu jékki-jékki rek woo la.
Non, kon boobaa El Hadj nag xam naa ne ci lay amee problème bu rëy, ndax pour mu recruter waat booy bi indoon ko biir 2S, non, dina fay xaalis bu dul jeex.
Non mais gis nga.
Dina fay xaalis bu du jeex.
Liggéey fa liggéey bu am solo, comme lu mu wax nit challenge la. Cristiano noonu la mel, dafa football Real toj fa. Ñu day dem gym def dara, moom mu jóge fa dem télémusique. Nga dem télémusique, gars yi di la suivre, nga commencé tamit xam nga. Coow lu nga àndal lan la yaay tamit.
Mais loolu yëpp, xam nga lan moo koy def? Loolu yëpp fonk say wayjur la rek, fonk say wayjur, xam ki nga doon, doon taalibe. Ni ngeen ma fekkee nii kër ga ba ci saal beeg lépp, man tout le temps mataan nii laa mel, naturellement nii laa mel. Ñi ma bëgg lii la ñu ma bëggee, ñi ma jàpp lii la ñu ma jàppee, ñi ma fonk lii la ñu ma fonkee. Boo gisee samay xarit dañuy bàyyi seen ay kër, ñi dañuy tëj seen ay place, ku ci mel ni Pa Boy Mbay Fay, ku ci mel ni Lil Pro, Pa Wali, Tala Mbay, Pa Birane suma doom, Idrissa Ndiaye, Pa Ousmane yi ngeen jël, ñoom chaque jour maag ñoom ay nekk anytime. Te man Baye Fall maa bi laay dundee. Loolu moo waral fu ma dem Serigne Touba daf may gunge. Waaw, man fu ma dem Serigne Bamba lay àndal, fu ma dem Serigne Fallou mi ma yaakaar moo fay moo fa moo may taxaw, moo may féete kanam, féete ma ginnaaw bak Serigne Touba, billaay wallaay.
Nga dugg fa indi ay émission yu am doole, ñu gis la ci koor gi ngay contre gars yi, quartier général nga monde bi yëpp dañ ko daan seetaan, yow nga ñëw xaaj xaaj nit ñi quoi, bu dee 100 %, 50 yi nga yóbbu leen télévision.
Mais loolu mooy.
Bon, am na ay affaire, am na yow say affaire garaaw la.
Mais Matar, mais loolu mooy nekk booy am nga affaire bi, ku yokkul da ngaa wàññi, ku yokkul da ngaa wàññi. Matar, man mënumaa def si max 2 ans, mënumaa jaar ci yenn organe de presse sénégalais yi xam ko wala ñu ñàkk koo xam, peut-être man dinaa ko wax pour ñu xam ko as tuut. Mënumaa def 2 ans de formation yoo xamante ni si sa waay dama daan lang njaga njaay di jàngi, mais ñëw ba ci milieu bi, Yàlla may ma opportunité pour ma feeñ ci yenn télé yi pour sénégalais yi xam ma may loxal. Non, du ma ko def.
Teg ci nekk booy Pikine.
Ba pare dëkk Pikine, juddoo Pikine. Gis nga sama première entrée télémusique, damaa ñëw fekk mu tombeeg weeru koor. Sama directeur dañu moon damay bàyyi ba weeru koor gi jeex ma indi la spécial korité, mais moom moo dawal tuuti daal di may woo téléphone ne ma faa nga ñëw ci koor gi, ne ma faa nga ñëw wayal na bi. Bi ma ñëwee wayal na bi, ñu innové, ay xale lañu te peut-être Yàlla dogal na ni.
Wax ay paa ñoo fa nekk quoi, ñoom Pape Seck Yàlla nga ay paa.
Non mais xam nga ñun ay xale lañu.
Non mais bu la wax ci sax.
Baye Cheikh moom ndaanaan la, mais xam nga ñun ay xale lañu te bu ñu ñëwee dañuy innové. Bi ñu ñëwee dañ ni nit bu wooree ba ngoon jot, li ko daan di li daan di ngay stress am bu dul weeru koor, peut-être da daan déglu musique wala dara. Te weeru koor ku ne xam ne ni ñun ñëpp dañuy tënku. Ñu ne dañuy dem jëli ñi nga xamante ne si ñoo daan way chéri koko mon amour yooyu, ne leen ñëw leen ngeen way gën gi mindeef muy Seydina Mohamed. Loolu nag doon innovation bu doy waar ba ci bari na sax. Am na après yeneen télé yoo xamante ne dañoo mujj di reprendre seen ay programme def comme ñun. Mu doon loo xamante ni si taxoon na sénégalais yu bari
doon gën a fatt gars yi quoi ci koor gi ñoom. Xaw ma ay grand ngeen, xaw ma ay paa ngeen, mais bàyyi la ma xel booy dafa waane ba pare dafa am fit nag. Man booy lu ma gën a jaaxal ci moom mooy dafa am fit fi dem, xaw ma fu mu ko jëlee nag.
Li sama président demal nga toog.
Demal nga toog, dafa am fit de. Gannaaw bu ko mënul dina jéem a écarté def la paa nag, lu leer laa leen wax. Mais boobu ak sport bi. Parce que émission sport la, mënuñu fi toog waxtaan te dugguñu cadre sport. Mais boo kañ nga commencé sport yow?
Non mais Matar, man nag yee Matar, man joueur laa woon. Man joué naa.
Daal joueur ko ñëwee rek nga am.
Non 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 Matar, man centre aérien BCEAO laa njëkkoon nekk.
Ah bon?
Man bi sama papa di dund, sama papa def na lu nekk pour ma doon joueur. Ma jaar centre aérien BCEAO, nekkoon naa centre école de football bi nekkoon stade Amitié. Ñoom Pa Cuku maa ngi leen di siyaar. Après bi ma ñibbisee Pikine, joué naa Cadet Guelwaar, joué naa cadet, joué naa nawetaan. Mais après par la suite ma am fracture. Bi ma amee fracture nag ci la carrière bi yàqu. Mais man dans les normes heure bi maa ngi canal arki borom Tuubaa Mbàkke.
Après nga commencé bëgg sport bi quoi.
Waaw, man non, man nag moom vraiment man dama yàgg def sport. Temps yi sax laa xaw a arrêté ndax xam nga da ngay jekk ci mois boo xam te ne da ngay xaw a jàpp wala da ngay nekk ci télé ba bëgg a continuer ci ay projet yooyu noonu, mooy tax doo am temps. Mais man dama doon def sport. Am na sama photo yoo xam te ne mu ngi sama téléphone, su ma la ko nekk naan kii du man. Yow sax daan nga ma fekk salle.
Naa la fekk salle.
Yee, sport moom man musuma ko fowee. Xam naa ni moment yi rek ci laa ko commencé kii, mais li ma daj tey salle, xam naa ni sport c'est à refaire.
Waa, gis ngeen ah.
Waaw.
Ne la doon na sport comme ni ñu ko waxee rek, parce que ci cadre sport nañu nekk ba léegi. Ah, sama coach. Ko xam-xam ni pour sport la, day leen génn seen kër ngeen dem ñaxu tuuti. Comme sa gars yi.
Waaw.
Boga, la ngay wax sport bi?
Fi mu ne mënatuma dara. Fi mu ne moom xam naa ne émission bi bu jeexee tëddi laay def, tëddi bu jeexee damay nelawi.
La ngay wax sa yeneen gars yi ñu.
Chet mais xam naa ne gars yi am ngeen problème, yéen waykat yi. Après yéen laa yërëm. Xam naa ne moom Matar ku mu woo ne ko may ma 2 semaines, su ko defee nga jot a daw dem géej wala nga xool fooy jaar pour am dara. Mais en tout cas doon na loo xamante ni si lu baax la, comme sànq ni ma ko waxee, sport moom Ah, sport ñëpp a ko war a def, Matar. Dina tax di nga wér, dina tax di nga mën a lekk, di nga am alimentation bu baax, sa deret dina baax. Xam nga, boo defee sport di nga am benn changement boo xamante ni si, surtout ñun ñi nga xamante ni si yaram jiguñu, bu du nekkee ci télé, bu ñu commencé jël poids rek day feeñ. Dañu ciy góorgóorlu pour mën a am ligne bu baax, xam nga, te aussi dina la mën a dimbali ba da ngay sawar. En général, boo xoolee ñi def sport ñëpp dañuy sawar, dañuy sawar quoi, duñ tàyyel, te am na solo. Man maa ngi wax ñëpp koo xamante ni si, même bu fekkee animateur nga wala koo mënti doon, ba ci commerçant bi toog place am toute une journée toog di jaay, waa amee benn temps boo xamante ni si mën na koo def sport, na dem defi ji koy sport, ndax sport am na solo ci doomu aadama te c'est à recommander, ñëpp danoo war a def sport.
Gars, yéen a ko déggoon waaw, ñu ngi ñëw seen kaw yéen ñëpp ah. Yow ngeen dégg na ngeen préparé wu nag.
Pare leen.
Mais sa message, sa dernier message ak monde bi.
Mais vraiment di kontaan ci yéen, parce que yow it ku ne xam ne na 2STV bu ñu doon seetaan sport yow la ñuy gis. Tey ji boo demee ba jël yoon yor sa site ànd ak sa gars yi nga xamante ni si ñoom it kenn du ñoom, ay Baay Faal lañu innové. Te yaakaar naa ni bu dee carnet d'adresse rek ci réew mi am nga ko, ndax képp koo xamante ni si nekk na ci réew mi di liggéey, sekk nga ak moom relation bu rafet. Kon donc damay lancer appel ci émission bi nga xamante ni si vraiment mooy sama coach, ñëpp nañu ñëw def ko, parce que leneen nañ ci biir lu bokkut ak yi ni daan def. Muy bii di nga xam ni que boo war a def sport, émission bi dina la wax ni que yow demal nga defi ji sport. Man rek désormais doon naa def sport, arrêté woon naa, mais semaine bii moom bii di ñëw li ma jot a yëg, nit mënut a fexe ba du ma commencé di def sport. Te loolu grâce à émission bi laa ko xamee. Xam naa ni que man sama xol faa ma dem defaraat ko. Di la féliciter, di leen encourager sama gars yi. Fii rek la, fii rek la, affaire bi amul dara, job la. Boo joobee lu nice, sénégalais yi bëgg ko. Boo joobee lu cool, koo woo day ñëw. Kon fii rek la, te lépp ci nii lay commencé. En tout cas man am naa respect bu mag ci yéen, te vraiment dama leen di encourager, te xam ne man ak yéen ñoo bokk liggéey bi te ñoo bokk mission bi. Nanu suñu borom may tan ak fekke ba nu yeggale lépp loo xamante ni si sénégalais yi bëgg nañu, sénégalais yi gis ko ci ñun, ñu wan leen ko incha allah rabbi ci bak Sëñ Tuubaa.
Waaw, gis nga tey boobaa la ñu àndaloon, mu nekk animateur bi nga xam ni kenn dootu ko présenté, parce que léegi dama ko dugal sama statut sax, kii bi commencé wu gars yi naan ma taay boogaa boogaa, xam nga man xaw ma noonu sax, ñu ma xam xam na leen. Ñëw bokk Pikine, ma ñëw sama koñ nag laa nekk. Nee naa bokk na ci émission yuy gën a neex ci émission yi, parce que sama secteur laa nekk.
Sa secteur nga ñëw.
Maa ngi sama gàlle. Xam nga, di ko félicité, di ko encouragé moom, xam ne liggéey bi yombul, xam nga milieu bu mu nekk dafa xaw a metti, mais jàmbaar la ba pare dafa am fit nag moom, xam nga moom dafa am fit. Mais boobaa coow lu xewoon ci dëkk bi duñ fi jógee te duñ ci dugg en fait. Sénégal tàngoon 3 jours.
Waaw.
Ñu tëjee loolu, waaw, Sénégal dafa tàngoon 3 jours.
Mu doon Mu doon lu am solo.
liggéeyul. Génnoo, yaa ngi woon sa gaale.
Man maa ngi woon Gambie. Mais ma
Da ngaa daw dem Gambie, yow pagaay ngeen dem naa da ngeen.
Tey sax di nga ma mayaale tuuti opportunité, ngeen baal ma tuuti ma sànni ci ay kàddu, parce que dafa fekk ma signé woon benn contrat nekkoon Gambie, mais xamuñu lu ñu joué Gambie ndax Sénégal, te ñun Sénégal la ñu am. Ñun bu nit ñi génnee xeex, dañuy génn xeex. Ñun population bi, peuple bi moo ñu ñor, ndax peuple bi ñoo ñu def lu nu doon. Kon bu Yàlla dogalee ñun, Yàlla dogaloon ni ba affaire yi di am daf ñoo fekk ñu nekk Gambie, bu ñu ñëwee dinañ ci sànni kàddu yoo xamante ni si peuple bi dinañ xam ni que ñun ak ñoom ñoo far. Ñun ci peuple bi la ñu far. Ñun lu peuple bi bëgg loolu la ñu bëgg, lu peuple bi wax loolu la ñu wax, lu peuple bi décidé loolu la ñu décidé. Te peuple bi danoo sonn. Matar, nit ñi liggéeyuñu, nit ñi dañoo xiif, amatuñu lu ñu lekk.
Wane nañ ko ci Auchan yi.
Mais nit ñi dañu sonn, mais nit ñi dañu sonn, dañu sonn. Man bi ma nekkee Gambie di gis image yi, damaa tiit. Et puis dama doon woo ku ma xam ne ma lay woo sa waay noo def, parce que tellement que da ngay stressé wu. Ñuy lancé waat encore une fois, sunu Sénégal gii ñun ñoo ko moom, te ñun ñooy doon xale yi nga xamante ni si ñooy doon yi magi ëllëg. Kon nañu déglu jeunesse bi, nañu déglu peuple bi. Billaahi wallaahi wa taalaay, ku ci dégluwul peuple bi di nga am problème, ndax peuple bi ñoom ñooy lépp. Te bu élection yi jotee ñoom ñooy dem, ñooy voté, ñooy fal, ñooy folli. Kon donc di leen bàyyi xel, di xam seen naqar, di xam lu ñu bëgg, di xam lu ñu leen war a defar, am na solo. Loolu mooy lu gàtt li nga xamante ni si dama ko ci sànni.
Message bi am na solo, message bu mu lancé moom la képp kuy sénégalais war a lancé, ah, parce que munoo far feneen feneen peuple bi, ah, ba si président peuple la faral, parce que ñun ñoo jël suñuy carte jox ko, xam nga, ñoo dem sangu ba nice, Dem bureau de vote xool, gis keneen, gis keneen, gis Macky Sall ak vert yi ñu votel ko. Kon gars yi bu ñu toogee di kaas, war na leen déglu, génn wax ak ñoom. Mu nekk message bu am solo, ñu bàyyi ci xel. Xam nga di nuyu ñëpp, ah, di leen wax ne tey ñu ngi woon Pikine Gallé Boga, kontaan trop ci émission bi, affaire bi neex na trop. Boobu nuyul gars yi boog ñu.
Mais maa ngi leen di bëggee, maa ngi leen di siyaar, maa ngi am mbégte ak contentement ci suma coach, émission bi nga xamante ni si dina yëngal nag ngir Yàlla. Borom télé yi, bàyyi leen kook émission bii.
Ku ko jël damay ragal yow.
Ah kay.
Nekk loon new ma ci de.
Booy Pikine laa de, dama yëgal de. Mais am nañu mbégte ak contentement vraiment jàkkaarloo ak yéen ci sama coach, émission bi nga xamante ni si fi mu ne nag moo yëngal réew mi. Di siyaar ñëpp, di siyaar sama gars yi nga xamante ne ñoom laa fekk ci kër gi. Bu ma limee damay jub, mais ñoom ñëpp wax nañu. Maa ngi leen di béggee, di joxaat Sénégalais yi rendez-vous. Fan yi damaa nekkoon congé, mais xam naa ni semaine bii lay jeex, lundi laay reprendre incha Allah rabi ci TNT canal 212 Télémusique Sénégal Agendar, émission bi nga xamante ni si.
Mooy yëngal quoi. Moo fi jëlee grand yi quoi. Donc maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen wax ni ñu ngi ñëw, ah, sama coach la, ñëpp ci nañ bokk, ah, animateurs yi, journalistes yi, xam nga, waykat yeeg ñëpp ci nañ bokk, ah, monde sport la. Képp ku sportul sax bi woo nga dem laal cokki-cokki benn 2 semaines, ah.
Waaw, waaw, mënul
gars yi ñu ngi leen di bëggee, di leen jox rendez-vous ci yeneen numéro sama coach. Ñu leen jox dig daje, ah, am na leçon du jour fin bi, ah, bu ñu leen di indil benn exercice bu doy waar. Maa ngi leen di bëggee yéen jëf, merci beaucoup sama gars yi.
Mais man xam nga ma daal leçon du jour bi lan laa ko gis.
Waaw.
Leen fecc Baara Mbay. Leen laal.
Saa kon yow may ñu sa leçon du jour moom.
Leçon du jour mooy gis naa coach yi sa copain coach yi ku nekk naa ay teg ay pied ak ay lii. Leçon du jour bi gën a gaaw ci wér gu yaram mooy boo yeewoo rek lallil Baara Mbay.
Émission baaru bu ñu nekk.
Ak
coach yeeg artiste yeeg journaliste.
Bërët rek lallil Baara Mbay ca kaw def cinq pas yu mat daal di taxaw. Waaw.
Comme moom joxe na leçon du jour am, ñoom nee na Baara Mbaye la. Gis nga affaire yi lii laa ka fooree moom dafa firi la quoi.
Maa la wax loolu.
Nga joxe sa leçon du jour rek.
Wala lalli rek cinq pas yu mat bërët lalli ca kaw teg daal di nekk jëriñ wér nga.
Kon gars yi ñu laale, merci beaucoup sama gars yi.
Salaamaaleykum, tey dañ leen indiloon benn exercice buy liggéey dos. Mën nañ ko liggéey ak barre, mais dañ leen indiloon avec haltère bi. Bu fekkee amu leen haltère, mën ngeen digg benn bidon wala benn affaire bu xaw a mën a liggéey normal, ngeen liggéey ci exercice bi. Merci beaucoup.